Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Waxtaan wi nag mi ngi aju rek ci weer wii nga xam ne tàbbi nañ ci, muy weeru gàmmu, weer wi nga xam ne mooy sangi weer yi, weer wi nga xam ne ci moom lañu suñ boroom andilee gën ji mbindéef di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene waxtaane tuuti ci ay mbiram. Liñ ci jublu nag du ludul soppaloo nit ñi suñ sang boobu, suñ yonentu boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te itam gannaaw boo xamee ne déglu nañ waxtaan wi, ñi mën a jumoo ci ay jikkoom ak i meloom, loo xam ne dana yokk suñ cofeel ci moom. Te bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg Yàlla, ndax kenn mënta jéggi Yàlla ne da ngay ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yonent bi mooy buntab Yàlla, te Yàlla moo wax ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaxfir lakum dunubakum wallahu gafurur rahim. Yonent bi Yàlla moo ñu wax ne yéen jullit ñi, bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, kon topp leen ma man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana leen bëgg te dana leen jéggal mboolem seeni bakkaar, te itam dana leen jéggal mboolem seeni rëcc-rëcc. Kon nag waxtaan wi liñ ci jublu mooy bëgguloo nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toppaloo nit ñi ay ndigalam ak ay tereem, ndax xemem loo aju déglu ji ci jikko yi nga xam ne mën nañ koo tudd ci moom, ak ëlbati xel yi nga xam ne ñu ngi jublu woon faneen, fexe ñi jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii rek mooy jubluwaayu waxtaan wi nga xam ne fas nañ yéene waxtaan ko ak yéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy doomi Abdullah Ibnu Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdu Manaf Ibnu Qusay Ibnu Kilaab Ibnu Murra Ibnu Kaab Ibnu Lu'ay Ibnu Ghalib Ibnu Fihr Ibnu Malik Ibnu Nadr Ibnu Kinaanata Ibnu Xuzaymata Ibnu Mudrikata Ibnu Ilyas Ibnu Mudar Ibnu Nasl Ibnu Nizar Ibnu Maad Ibnu Adnaan, mu jokk ci sëti yonent Yàlla Ismail Ibnu Ibrahima alayhi salaam, alayhim assalaam. Yonent boobu nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, ñooñu ñooy ay maamam yi nga xam ne mboolem ruwaat yi dëppoo nañ ci, li dalee ci Abdullah mi ko jur ba àgg ci Adnaan. La ko dalee ci Adnaan nag jëm ca Ibrahim ba romb Ibrahim, loola moom dafa am wuute. Moo tax ñu bari bu ñuy lim ay maamam, bu ñu àggee ci Adnaan rek dañuy yem foofa, daal di mu bokk ci sëti yonent Yàlla Ismail alayhi salaam di doomu Ibrahim. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag mi ngi juddu ci weeru Rabiul Awwal, di doomi Abdullah, Abdullah di doomi Abdul Muttalib, mu bokk ci giir Bani Hashim, bokk ci giir Quraysh. Mi ngi juddu ci dëkk bu ñuy wax Makkatal Mukarrama ci at mi ñu doon tuddee amul fiil, te mooy at mi nga xam ne ci la Abrahata àndoon ak armeem ba fas yéena toj ci Kaaba ga.
Te Yàlla alag leen ñoom ñëpp. Ñu ngi ko jàng ci Alquran: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yajcal kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaaratin min sijjiil fa jacalahum ka asfin makuul. Ci qissa bu gàtt rek, Yàlla alag na leen ñoom ñëpp, Abrahata ak xarem bu rëy booba ak ñeyam yu rëy yooya, ñoom ñëpp Yàlla alag na leen. Muhammad moomu nag sallallahu alayhi wa sallam, baayam génn na àdduna fekk moom mi ngi ci biiru yaayam, juddoogul. Bi nga xamee ne Muhammad juddu na nag, Xalimatu Saadiya moo ko nàmpal. Gannaaw boo xee nàmpal na ko nag ba mu fer, ci xisa bu gàtt rek, yaayam ànd na ak moom doon siyaare ji ay nijaayam. Bi nga xamee ne nag dem nañ ba àgg bay wàññeeku, bañ agsee fa ñuy tuddee Abuwaa, foofa la yaayam génnee àdduna radiyallahu anha. Jamono boobu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 6 at. Gannaaw boo xamee ne yaayam génn na àdduna radiyallahu anha, ab yaram toxu na jëm ci maamam Abdul Muttalib. Abdul Muttalib moom tim yor na ko 2 at wala 3 at, daal di génn àdduna. Jamono boobu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi am 8 at. Gannaaw boo xamee ne Abdul Muttalib génn na àdduna, la yar bi toxalu ci bàyyi taxam Abu Talib. Mu doon ko sàmm bu baax, daan ko teral te daan ko défendre itam ci lépp loo xam ne ak lor la. Ba lu ëpp 40 at ci la maamam boobu gaañu, wala bàyyi taxam boobu di Abu Talib. Waaye bi muy gaañu, Yàlla dogal na moom gëmutoon diinaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ragal rek waa Quraysh ayibal ko ci ne moom kat dafa bàyyi woon diinay baayam, diinay ay maamam ba muy génn àdduna. Bi nga xamee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na 25 at, ànd naag waa Quraysh ca ba ñuy tabax Kaaba ga. Bi nga xamee ne yolnde wi mabboon na ko ba daanaka taxawutoon. Bi nga xamee ne ñi ngi tabax tabax ba nag ba àgg ca war a teg xajarul aswad, ñu daal di xëccoo, ku nekk ne teraanga jooju dama ko bàyyee sama moroom, man maa koy xaakimoo. Waaye ci biir xëccoo boobu, bañ demee ba ca kanam rek, ñi daal di dogu ci ne buntu sàngam daal ku ci njëkk a génn rek yaay àtte mbooloo mi ci li nga xam ne moom la ñuy xëccoo. Ñi toog rek, sang ba daane tëll génnee ca buntu ba. Ñi daane ko xoo mu ñëw, ñu ne ko ñun dey dañoo tabax ba àgg ci war a teg xajarul aswad, waaye kenn ku nekk rek nangu ko bàyyee moroomam, dañoo bëgg nag nga àtte ñu. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca njub ga, ca mbaax ga, ca xereñ ga, mu àtte leen àtte boo xam ne kenn diingatu ko. Ndax dafa wax ne indi leen ma benn sër wala ñu ne benn darab, ñu indi ko, mu daal di ko lal, jël xajarul aswad teg ko ca digg ba, daal di woo njiiti giir yëpp, ñeenti giir yi nga xam ne ñoo tabax Kaaba ga, ku nekk jàpp ci benn car, ñu yëkkati ko dem ak moom ba àgg ca barab bañ ko war a teg, mu daal di ko jël ak loxoom bu tedd ba teg ko ca palaasam, daal di ko régler ba mu jub, comme ni nga xamee ne maçon yi buñ tegee birig dañ koy jubbanti ba mu jub. Loolu moom moo ko toggoo ba mu jub kocc, tegu fu mu war a tegu. Ci loolu nag la xëccoo ba daal di jeex, Waaye itam ci loolu la Yàlla dindee ci biir Qurayshi naan sàngara ak lekk riba ak rey doom yu jigéen yi. Maanaam ñi nga xam ne dañoo juddu nekk di ay jigéen, naka jekk dañ leen daan rey. Waaye tooñaange itam Yàlla dogal mu jëlee ko fi. Ki nga xam ne nag moo njëkk a soppi diinaay Ibrahim, woote jëmee ci jaamu xiram, mooy Omar Ibnu Laxyi al Xuzaa'i. Kooku day moo daan jël xiram yi di ko indi ci Makka, daal di soppi diinaay Ibrahim, di woo nit ñi jëmee ci jaamuy xiram. Bokkoon na ci xiram yooyu mu indi woon xiram boobu ñuy wax wudd, am ñu naan ko wadd. Jàng nañ ko ci alquran: wala tazarunna waddan wala suwaa wala yaxuutha wa yaxuqa wa nasra. Moom moomu nag moo indi xiram yi di xëcc nit ñi ñiy jëm ci jaamu xiram. Bi nga xamee ne lii am na nag, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci néeg soxnaam Xadijatu radiyallahu anha, mu daal di ko nettali li xew. Mu ne ko man dey tiit naa lool ci sama bopp. Waaye nag Xadijatu daal di ko dalal ne ko wallahi wallahu laa yuxsiika abadan, yow daal duhoo koo xam ne Yàlla dana ko mos a toroxal. Ndax lan? Yow da ngay jokk mbokk. Mu ne ko yow daal maa ngi gëñ ci sama borom ne Yàlla du la toroxal, ndax yow da ngay jokk mbokk, te da ngay tasaare dëgg. Waaye terewul nag dem na ca baay taxam ba di Waraqata Ibnu Nawfal. Bi nga xamee ne àgg na ci moom nag, daal di ko xibaar li nga xam ne moo xew. Waaye Waraqata daal di ko bégal ne ko yow de li nga ma wax bu fekkee am na, kooku di Muhammad moomu dey naamuus bi daan ñëwal yonent Yàlla Muusa, nga xam ne moo daan wàcc ci moom, kooku moo wàcc ci moom. Mu daal di ko digal ne ko boo demee ne ko na muñ, maa ngi wàcc sama borom ne bés bu ma fekkee woon bi ko waa Màkka di génnee, kon de man danaa ko dimbale, danaa ko défendre, te itam danaa ànd ak moom. Mu ne ko ah, kon man dañ may génne? Mu ne ko waaw waaw. Mu daal di am lu ko metti lool. Wax yu gi nag daal di continuer gannaaw loolu ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sax na ci Makka 13 at di woo nit ñi, di leen jëlee ci jaamu xiram, demee leen ci jaamu Yàlla moom dong. Waaye loolu yëpp mi ngi ko doon def ci nëbbu. Gannaaw boo xamee ne Yàlla digal na ko mu daal di war a feeñal ab xooteem, mu ne ko fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Booba nag la daal di commencé di génne ab wooteem ci biti, nga xam ne wóoree ko nag dafa daal di jot. Mu daal di woote ca digg penc ma, ñëpp di dégg. Waaye woote boobu yëpp mi ngi koy def rek ci nooyal ak ci idaara ak ñoom, di la yandiwante ak ñoom, nga xam ne woote bi amut xeex, xanaa kay daf leen di waar rek ci Yàlla. Rawatina bi nga xamee ne Yàlla wax ne ko wa anzir ashirataka al aqrabin. Bu ko defee nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam commencé di waar aw nitam, di waar ñi nga xam ne ñoo ko wër, di waar waa arab yëpp, ñëpp nag bàyyiwul kenn, mu continuer di waar mboole mbindeef yi. Waaye nag ñu ëpp gëmuñ ko, xanaa kay dañ koo lor, di ko sànni ay xeer ba ay ba deretam di génnee ci tistinam. Mu daldi dellu Makka, mu mujj nag di xoo nit ñi jëmee ci lislaam ak ci jamono ji nga xam ne mooy jamonoy aj ak yi nga xam ne duhut jamonoy aj.
Ci biir oote boobu nag dem na jamono dox na ba Yàlla rañaane ko, yéege ko kaw asamaan, comme niñ ko jàngee ci Alquran: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alxarami ila almasjidi al aqsa alladi baarakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir. Yàlla yéege na ko kaw asamaan, mu daldi fekk ci asamaan si nga xam ne mooy asamaan si jiitu, mu fekk fa yonent Yàlla Aadama alayhi salaam. Ruuxu yi ñi nga xam ne dañoo texe ñi ngi nekk ci wàllu ndeyjooram, ruuxu yi way texe xadi ñi ngi nekk ci wàllu càmmooñam. Mu daldi yéeg jëm ci asamaanu ñaareel, foofa la fekk yonent Yàlla Isa alayhi salaam ak Yaxya. Mu bàyyee ko fa jëm ci asamaanu ñetteel, fa la fekk Yuusufa alayhi salaam. Mu continuer beneen asamaan ñeenteel ba, mu daal di fekk foofa yonent Yàlla Idris. Mu daal di yéeg asamaan juróomeel, foofa la fekk Haaruna. Mu yéeg asamaan juróom benneel, foofa la fekk yonent Yàlla Muusa. Mu yéeg jëm ci asamaan juróom ñaareel, foofa la fekk Ibrahim di maamam alayhi salaam. Mu daal di bàyyeekoo foofa nag, yëkkati ko jëm ba ca Sidratul Muntaha. Ba mu àggee foofa nag, fa soob suñ boroom, fa la ko suñ boroom waxee li nga xam ne moom moo tax mu yéege ko. Yàlla daal di ko teral, daal di farataal ci moom ak ci aw xeetam 50 julli ci bés bu nekk, maanaam ci bëccëg bi guddi gi mu waral ci moom 50 julli. Bi nga xamee ne loolu am na, mu di ko wàññilu ci ndigalal yonent Yàlla Muusa, di ko wàññilu ba mu agsi ci juróomi julli. Waaye nag juróomi julli yooyu ànd ak lum néew néew, lum tuuti tuuti ci 50 yi, lu tere yool bi nga xam ne moom la Yàlla diggi woon ci 50 julli yi, ku julli juróomi julli yi da nga ko ci am. Kon nag julli sax na nekk di juróomi julli ci bés bi, ci guddi gi ak ci bëccëg bi, wàññeeku lool, ndax lu waroon a nekk 50 julli ñi wàññi ko ba ci juróom, dëgg-dëgg wàññeeku na. Lim bi nag wàññeeku na bu baax a baax, waaye yool bi moom fa mu nekkoon fa la nekk. Kon nag ñu ngi yemagum fii nii di déglu suñ mbokk, suñ rakk Abdourahman ci laaj yi nga xam ne mi ngi ñu ko fas yéene laaj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Abdourahman, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Njaañ Kàddu yëpp, di nuyu sa papa, di nuyu maire beeg soxna yi, di nuyu boroom dëkk, di nuyu imaam, di nuyu ñëpp, di leen wàccee seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla boole ñu defal jàmm ñun ñëpp. Waaw, yaa ngi laaj laaj bu am solo, mooy ana kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmmi yërmande, jëmmi njub, jëmmi ragal Yàlla, jëmm ji nga xam ne Yàlla wàccee na ko ndax mu xettali mbindeef yi, Yàlla wàccee na ko ndax mu jëlee nit ñi ci réer yóbbu leen ci njub, Yàlla wàccee na ko ndax mu xàllal ñu yoon wu jub woo xam ne képp ku ca jaar da nga mucc, képp koo xam ne mooy nga yoon woowa ñi ngi séentu ci yow ak texe xadi. Yonentu mooy ki nga xam ne képp ko am jikko bu baax ci moom nga ko royee, képp koo xam ne yaa ngi am ak ragal Yàlla ci moom nga ko royee. Yonentu boobu nga xam ne Yàlla mi ngi ko jaarale ci diggante ay waajur yi nga xam ne mooy Abdullah ak Amina alayhim assalaam. Yàlla def ko muy koo xam ne lépp loo xam ne amal na ko rek moom moo tax, comme ni nga ko waxee léegi, lawlaahu lam taxruji dunya min al adami. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal mooy ki nga xam ne mooy suñu royukaay. Moom la Yàlla wax ne Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon nag ci gàttal daal, yonent mooy kooku nga xam ne dëgg-dëgg daal kenn mënta wax léppam. Xanaa kay ngay am looy wax rek, bàyyi la ca des. Ñi nga xam ne xam nañ, ñoom xam nañ, ñi xamuñ yal na Yàlla xamal leen. Kon nag ñu continuer di xaar beneen laaj. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi juddu ci bésab altine, nekk 12 fan ci weeru gàmmu. Lu jiitu yonent bi di juddu nag, muy bésu altine, amutoon benn ngëneel ci bés yi, waaye weeru gàmmu itam amutoon benn ngëneel ci biir weer yi. Waaye bi nga xamee ne altine ci la yonent bi juddu, yonent Yàlla def na altine am ngëneel lu rëy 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 ci bés yi. Gannaaw boo xamee ne juddu na ci weeru gàmmu itam, weeru gàmmu nekk weer wi nga xam ne moom moo ëpp ngëneel ci biir weer yi, ndax gën ji mbindéef ci weer woowu ci la juddu. Bés bi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, Yàlla wañe na ci ay kéemaan, ndax amul benn buur boo xam ne keroog fanaan nga ci lal. Ñëpp seen lal yi dañ ko mbuftan fanaan, ñoom ñëpp ci suuf lañ fanaan. Kon loolu bokk na ci xar baax yi nga xam ne Yàlla feeñal na ko ci ak juddoom. Ci bés boobu ci la njanaaw yi di naaw di bégle ci juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés boobu nekkoon bés boo xam ne lu ñuy fàttaliku la, duñ ko mos a fàtte, muy altine jooju tolloon ak 12 fan. Ba loolu moo waral sax ñu koy waxtaane ci at mu jot, ñuy def dajale jullit yi, jox leen ñi lekk, jox leen ñi naan, boo ko defee ñuy waxtaan ak ñoom ci ay jikkoom ak i meloom. Ci gàttal daal mën nañ laa tontu ci loolu, ñu ngi xaar beneen laaj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw Abdourahman, nga neelal yonent sallallahu alayhi wa sallam fam bàyyeekoo fa sori la, ndax ku ne xam na ne suñ maam Adama alayhi salaam moom ak soxnaam Hawa, saa yoo xamee ne jur nañ, jamono bu nekk par ñaar lañ doon jur, góor ak jigéen. Waaye bañ demee ba nga xam ne Yàlla namm naa sos yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa am biir boo xam ne benn doom rek moo ca juddoo. Loolu muy ka nga xam ne ci la maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam départ ba agsi ci Abdullah mi nga xam ne moo ko jur. Bokk na ca, jàng nañ ci alquran muy wax ne wa innaka la ala xuluqin azim. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow day aja nekk nga ci gën caa kawee jikko. Te loolu bokk na ci li nga xam ne moom la Yàlla defee ngëneel ci kawam ci mboolem mbindeef yi. Bokk na ci li nga xam ne wax na ko moom ci boppam, mu ne man dey mbindeef la comme yéen, damay lekk comme ni ngeen di lekkee, di naan comme ni ngeen di naanee, di jaar ci lépp loo xam ne yéen a ngi cay jaar, waaye nag man dañ may waxyu. Waxyu googu nga xam ne mi ngi bàyyeekoo kaw asamaan, mi ngi bàyyeekoo ca suñ borom di ñëw ci moom, bokk na ci li nga xam ne Yàlla def na ko muy mu gënee ko mboolem mbindeef yi. Ndax mboolem yonent yi alayhimu salaam amu ci kenn koo xam ne Yàlla rañaanee na ko kudul moom. Kon nag ngëneel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mboolem mbindeef yi kenn mënu koo lim, ko dana ko lim daal dana fi nekk ba suba, wala dootu fi, wala sax doo fi jógee ko wallaay wax. Kon nag ñu ngi yem ci yooyu nga xam ne tudd nañ ko, wala si nga xam ne tudduñ ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ñëw ci tontu laaj boobu. Jàng nañ ci alquran muy wax ne qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa xayrum mimma yajmaun. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi fadlillahi ci ngëneelal Yàlla, Li nga xam ne Yàlla def na ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba wax leen ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas wa bi rahmatihi, ak ci yërmandeem ji nga xam ne wàcce na ko ci ñoom, te mooy yónni gim yónni sallallahu yónni gim yónni yónnent bi ci ñoom, te mooy li Yàlla wax ne wa innaka, Yàlla wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Mu ne fa bi zaalika, ci loolu kay fal yafrahu, nañ bég, nañ ca bég. Kon nag kontaan ci juddu yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax ñuy dajee di wax ci ay jikkoom ak i meloom pour nit ñi mën a roy jikko yooyu ci moom, mën a jikkoo ay jikkoom, mën a topp ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Ba tey it jàng nañ ci Alquran beneen aaya: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'aadak. Mu ne wa kullan, mboolem yonentu yi, naqussu, danañu nettali, alayka, ci yow, maa ñu ngi lay nettali histoire yonent yi nga xam ne ñoo la fi jiitu woon. Loolu nag li nusabbita bihi fu'aadaka, ngir ñi man cee saxalee sa xel. Kon nag bu fekkee ne yonent sallallahu alayhi wasallam nettali ko ay histoire yonent yi ko jiitu woon, dana gën a dëgëral xolam, dana gën a saxal xolam ci li nga xam ne mooy njub. Kon rawatina ñun ñii nga xam ne ay simple doomu aadama lañ. Kon nag gàmmu daal dëgg-dëgg lu am cëslaay la ci sunna, lu am cëslaay la ci Alquran. Am na benn hadis boo xam ne benn jigéen dafa waxoon yonent sallallahu alayhi wasallam gannaaw boo xamee ne dafa demoon ci benn xare. Ba mu ñëwee mu ne ko: man dey amoon naa yéene boo ñibbisee ci sa xare bi ànd ak mucc, ma tëgg ndënd ci sa kanam ngir wane mbégte bi nga xam ne am naa ko ci ngañaay li nga xam ne gañe nga ko, waaye itam yónni gi la Yàlla yónni ci ñun, ma wane sama mbégte ci loolu. Yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: kon comme loolu nga yéene woon, li nga yéene woon am na, kon nag tëggal ndënd, na nga fecc, na nga bég ci ngañaay li nga xam ne am nañ ko, na nga bég ci yónnent gi nga xam ne Yàlla yónni na ma ko, na nga bég ci def gi nga xam ne moom la ma Yàlla def may gën ci mbindeef. Kon nag gàmmu daal dëgg-dëgg lu am cëslaay la, comme ni ma ko waxee sànq. Dafa am benn nettali ma déggee ci oustaz Mahmoud Ibrahima Mahmoud Diop, mu wax ne dafa am benn bés benn gàmmu xew ci beneen gox ci biir Kaolack. Kenn ci ay doomam yu jigéen, moom Baye Niass, daal di ñëw ne ko: Baye, mu ne ko ndax dana dem ca gàmmu ga? Mu ne ko: gàmmu? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: man ma foogoon ne gàmmu ci weeru gàmmu rek lay doon. Mu ne ko: ah. Mu ne ko: waaw. Mu ne loolu laa foogoon. Mu ne ko: bu fekkee ne ki nga xam ne moom nga jonoon nettali ca gàmmu ga, bu fekkee kooku la ñuy gàmmul, kooku amul benn bés boo xam ne jomb na ci ñuy gàmmal ko. Bi muy wax loolu rek la bàyyi jug daal di bëtt war a mbaam ma, daal di jug ànd ak moom dugg ci oto bi dem ca gàmmu ga. Kon nag gàmmu daal dëgg-dëgg lenn la loo xam ne nit ñi dinañ ci yokkoo ci xam-xam ci yonent yi alayhimu salaam, waaye itam danañ ci yokkee ak gëm Yàlla, danañ ci yokkoo itam ci daje gi nga xam ne nit ñaa ngi koy dajee ci benn place ñiy tagg yonent sallallahu alayhi wasallam. Dëgg-dëgg gàmmu daal lu am cëslaay la.